Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Suñu mbokku internet yi ñuy seetaan ci suñu seen YouTube wala suñu site web di Sénégal Streaming TV wala boog Sen STV. Tey nag ñu ñëwoon fii ci Malika, Cité Sonatel, comme ni ngeen ko amee rek di ko amee seen émission Kéemtaan, ànd ceeg Aliou Khouma Thiam. Tey nag dafa doxantu woon ñëw fii ci Malika, Cité Sonatel, seet si nag borom Malika nag. Waaw, muy ku yéeme lool, macha Allah, ci côté bu nekk ñu koy wax Baye Segnane borom Malika. Tey moom lañ ñëwoon doxantu si fi, seet si ko. Yaakaar naa ne tey daal bëgg naa ngeen abonné. Am na fu ñu bind abonné, cloche boobu noonu ngeen bës ko, li fi jot a jaar incha allahu taala da ngeen ko am. Kon daal ñëwoon nañ fii ci Malika, Cité Sonatel, jàkkaarloo ko kilifa gi, jàkkaarloo koo xamante ni ku yéeme la ci bagage bu nekk, foo laal rek yaakaar naa ne am na ci xam-xam lool. Kon mbokk yi, ngeen topp ñu bu baax a baax a baax. Yaakaar naa tey nag turu Kéemtaan dana wuyu boromam. Kéemtaan lañ tuddee émission bi, waaye nag tey ñëw nañ ci ku kéemtaane lool, muy Cheikh Baye Segnane borom Malika. Xam naa dañuy bàyyi Cheikh Baye Segnane incha allahu taala mu présenté wu ak mbokki internet yi. Bisimilah.
Alhamdulillahi rabbil alamin allazi bi nicmati tatimu salihat, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidil wujudi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Subhanaka la ilma lana illa ma alamtana innaka anta al alimul hakim. Ginnaaw sant Yàlla, julli ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seydi Aliou, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ndokkeel tamit. Ñu ngi nuyu Sénégal, ñu ngi nuyu monde entier, ñu ngi nuyu diaspora bi, ñu ngi nuyu ñuy jullit sax ak ñu doxul jullit. Di leen ñaanal Yàlla baatu assalaam fu mu nekk lépp dox, waaye fu mu nekkut jafe-jafe dana fa bëri. Yàlla Yàlla defal ma ko, defal leen ko, defal ko mboolem jullit yaa rabbi ya Allah. Macha Allah yaa seydi.
Sukkuraan Cheikh Baye Segnane, dégg ngeen ko, nekk fii ci Malika, Cité Sonatel, di borom Malika. Waaw, lu waral boobu borom Malika bi?
Waa alhamdulilahi rabbil alamin. Seydi Aliou, arab day wax ni bëri tur de tettale ni boroom lamboo na jikko yu rafet.
Dëgg la.
Nit ñi nag kenn moomu leen. Maqaama boo toll rek pe Yàlla bi day waxee ci ñoom leen imtixaan, ñu lay woo ci pay ba borom Malika. Bii maanaam mooy Baye Segnane de, moom rek dëkkul Malika, waaye daal ràññeeku na lool ci Malika ci wàllu ñaan, dégg nga, ci njub, ci bëgg lu baax, bëgg nit ñi, nit ñi soppal ko seen bopp. Dem daal ba léegi-léegi daal bu ñuy zikkar naan Baye Segnane borom Malika, borom Malika, ànd ak nag Malika moom ñëpp ko bokk, waaye soppi yi daal Seydi Aliou ñoo ma ko tuddee, macha Allah.
Macha Allah sëriñ bi. Kon nit ki daal fa mu nekk, comme ni ko sëriñ bi waxee, war na mën a wane boppam ci mbaax, si jub ba nit ñi ràññee ko. Kon loolu moo ko may nag mu am tey borom Malika. Ba ngeen gis ne gis ngeen li ci kaw taabal ji, yaakaar naa ne ngeen xam ne sëriñ bi fas na yéene jox nit ñi loo xamante ni dañ ko yittewoo lool lool lool. Kon mbokk yi, suñu mbokk internet yi, duñ bàyyi lu dut jàllale numéro bi rek incha allahu taala ci ko ko soxla ci 77 901 39 22 wala boog 76 425 42 11, nga fekk ko fii ci Cité Sonatel ci rond point bi rek incha allahu taala nga gisee ak moom ci kàttanu Yàlla. Kon Cheikh Baye Segnane borom Malika, fu ñu commencé rek mooy fi la nit ñi fi nga jaaxalee ñu baree baree bare, fi nga yéemee ñëpp, foo xamante ni yaakaar naa ne doo dégg sax sëriñ bu ko laal. Waaye yow moom toujours rek da nga ciy duut baaraam. Yow moom toujours rek da ngay fexe laal ko dëgg dëgg dëgg, nga ñeme ko lool nag, muy tul. Sëriñ bi, yow noo def ba ñeme tul?
Waa macha Allah Seydi Aliou, mbir yi dafa nekkul mbiru fo. Bagage yi dafa nekk ay bagage yoo xam ne lu ñu donn la. Ko xam sama waajur xam ne sëñ daara la, alaalamul alaama Seexul kabir, di ko xam ne ku Yàlla may la ci xam-xam, ñu donn ko ci moom. Tul nag bëri na ñoo xam ne ñu ngi koy wax, waaye ñi am tul bu wér bëriwul. Te dëkk bi dafa nekk dëkk boobu dafa dangereux actuellement nii. Da ngay dox sax nit ñëw dab la, jam la nga dee. Da ngay wàcc oto ñu jam la nga dee. Dañuy fekk sa biir kër jam la nga dee. Te léegi nit ñi sonn nañu, jaaxle nañu, ba ñi nga xam ne daaw ñu rey sax léegi ay agresseur la ñu ngi rey, ndax lan jamono ju tëre di. Su boobaa nag bu fekkee ne yow fekku la nga am kaaraange pour ñu rey la day yomb, te temps yi dégg ngeen rey yi nu mu bare. Indi naa saafara bi Seydi Aliou.
Macha Allah.
Tey ma wan leen tul boo xam ne danaa ko def, damay wax ni weddi gis bokk ci.
Dëgg la.
Te nit ñi dañoo toll foo xam ne loo ni wax dañuy bëgg teg ci seen bët.
Dëgg la.
Wax kase rek taxul biir fees. Gaa ñi danañ ko wax dëgg la. Seydi Aliou, tey ma indi la tul boo xam ne Bismillaahi taala.
Waaw. Est-ce que
Ah, c'est-à-dire nañ xool.
Ayo bisimilah suñu mbokku internet yi, yéen ñuy topp ci suñu seen YouTube Sénégal Streaming TV wala boog suñu site web Sen S TV, incha allahu taala ngeen bàyyi ñu xel bu baax a baax. Waaye nag bu leen fàtte abonné, bu leen fàtte abonné. Waaw, da leen bës cloche bi rek, incha allah lépp lu fi jot a jaar di ngeen ko am. Kon mbokk yi ñu xool ko. Ah sëriñ bi yow paak bi nag moom
Waaw. Ah, damay dagg de.
est-ce que
Waaw, damay dóor, damay dagg. Xam nga lii moom xanaa gars yi du ñëpp paakam la moom lii. Xool leen paaka bu baax.
Waaw, lii de moom paak la moom. Ma ne ko lii moom paak la.
Gis nga.
Aha, de bu baax a baax.
C'est-à-dire du gis nga de. Tul dafa am. Gis ngeen nii. Yéen a ngi gis.
Aha, aha, waa déet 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 sëriñ bi man gisuma.
Gis nga. Xaaral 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 Seydou Aliou.
Ah, est-ce que
Ay tupp tupp rek lay dem. Gis nga nii.
est-ce que ah déedéet.
Xanaa weddi gis bokk ci de. Seydou Aliou, ñun tul bi ñu yor du ay fo.
Aha,
Tul xaqiqatan lañ yor.
est-ce que
Dégg nga, bari naa ci ay commande trop.
est-ce que waaw, dëgg la.
Ba ni may waxee yow nii, émission bi sax moo tax ma génnee. Maa ngi ci am ay commande fu ne. Tul baa ngi nii. Su ma la ko defaralee tul bii da ngay toog ma essayé takkal la, essayé nga gis.
Ah,
Su ma dóoree bu daggee bul fay, bu duggee bul fay. Xanaa loolu assuré mënu ko gën a weesu.
assuré na, assuré na.
Ku weddi ku sikki sàkk nag ñoo fekk sama Malika cité Sonatel 75 Seydou Aliou.
Aha, macha allah. Kon gis ngeen ko. Waaw sëriñ bi, man lu may laaj foofu rek ne lii moom lii dañ koy takk ba pare nga essayé ko, saa boo ko tekkee rek dañ na wala.
Waaw, am na bu ñuy naan, mais bi ñuy naan bi boo gisee ñu koy moytuloo ñu bari, comme nit ak jafe-jafe ñu ànd la xat xalaat na insaani fi kabadin, te na doomu aadama Yàlla ko bind ci xat-xat yooyu, ñu xalaat bu feebar ñëwee da nga bëgg a pikiru ban su boobaa doo ko mën.
Fii kabati dëgg la. Xanaa dëgg la,
Te comme nit nag moom, nit ak feebar ak hôpital ñoo dëkk ak faju, moo tax ñu bëri taamuñ bu ñuy naan bi.
dëgg la.
Moo tax ñu ci bëri daal ndomb bi lañ taamu. Bii nag moom boo ko takkee moom demal fa la neex.
Ah,
Te gis sax ku la bett nag, ku la bett sax dóor la, paak bi day lemu bi idnillaahi taala.
est-ce que ah sëriñ bi loolu doy na waar.
Incha allah,
Kon mbokk yi ngeen jëlaat numéro bi rek incha allah ku ko soxla ci tul yi nga xamante ni da koy joxe.
incha allah.
Wax na dëgg nag jamono ji fi mu toll nii xaw na sant Sarr loolu, parce que boo defee ñu defaral la bagage, boo defar tamit ñu defaral la bagage. Kon nag bala ñu laa defaral bagage, ñëwal seet ci sëriñ bi di bàyyi sax si ñaan fii ci Malika, di borom Malika. Numéro bi di 77 901 39 22 wala boog 76 425 42 11. Incha allahu taala ku ci jokkoo moom rek, moo xam ci biir réew mi la wala ci bitim réew, incha allah da nga ci jot. Waaye léegi ki nekk bitim réew nu muy def bu jot ci tul yi?
Waa Seydou Aliou, actuellement nii Afrique du Sud fi mu toll nii am naa ci ay GP yoo xam ne plus de 9 tul yoo xam ne dama ko war a envoyé foofu, parce que ñoom nee nañ foofu sud africain dañu leen rey comme ay melentaan, nit da lay tooñ sax cam la.
Seetal lii.
Waaw, fi mu toll Italie fépp am nañu ay GP yoo xam ne foo bëgg mu dem bii ni lay taal bu ñu jubóo ñun ak yow bagage bi daan la fekk foofu.
Est-ce que
Seydou Aliou, yamu moo foofu de.
aha,
Seydou Aliou, gis nga ni ñu bëri da ngay dégg ñu naan làppataake. Seydou Aliou, teel laa wax làppataake boo xam ne dara du ko dindi.
est-ce que
Seydou Aliou, lii deru gaynde la.
aha,
Maa ngi ci defal làppataake boo xam ne su ma la ko joxee nga seere ko nii, koo ci dóor mu na dal ci bopp bi rek, dóor bi na dal ci bopp bi rek mu daanu.
waaw,
Te li ci gën a yéeme, bu daanoo fekk daggoo sa karaw ñu suural ko ko, bu jigee tamit tànk day lapp lappi day daanuwaat.
est-ce que
Jamono ji nag ku yebu ut gànnaay yu mel ni, xam nga li tax ndaw yi dañoo entraîné am doole, ñoo lee profé ñoo lee tooñ, te boo leen dóora ñu dóor la, protéger sa bopp, garanti nag sa bopp nag dëgg-dëgg ci jaam Yàlla la bokk.
aha, dëgg la, dëgg la.
Waaw, ci la bokk.
Ah sëriñ bi yow daal gis nañ ne indi nga tul, te yaakaar naa ne tul ak làpptaake dafa mel ni ay mag a rakk lañ.
Waaw, ñoo ànd. Wallaahi wallaahi
Waaw, tul nag ne tul ne làpptaake bii moom pour paake beeg weñ lu jëm ci wàllu weñ, bële nag moom lu jëm ci wàllu ku la bëgg a dóor.
wallaahi nga dóor ko.
Waaw, nga dóor ko moom mu daal di yegg suuf, waaye moom bopp rek ko mën a dóor de voilà.
Dóor gi de moom na dal ci bopp bi, fu mu dal ci bopp bi borom dara daanu.
Est-ce que
Loolu si kamu ci ku wet di gis bokku ci.
ah waa léegi li ma bëgg a xam rek mooy di ne tul bi ak làpptaake bi ñoom ñoo bokk benn prix wala?
Waa xam nga nag xam-xam dafa nekk lu seer.
Dëgg la,
Nit ñi nag buñ demee hôpital luñ fa waxaale, bu ñëw ci sëriñ ba nga waxaale.
dëgg la,
Loolu de day wari ne rek dañoo joxul sëriñ cër.
dëgg la,
Hôpital boo ñëwee rek def consultation, dañ lay seetal. Te hôpital yaa koy wax sa jàngoro, Mu ne la feebar bi lii la. Sëriñ moom doo ko sa jàngoro mu seetal la. Te hôpital doo waxaale, waaye sëriñ bi sax da ngay waxaale. Hôpital bu ñu defee opération bu échecgee, say mbokk ne Yàllaa ko dogal, waaye sëriñ moom bu la defalee boo gisul dara fu ne ngay taxaw di wax.
Waaw, loolu dëgg la. Waaw, dëgg la moom.
Loolu li muy jàngale mooy gëdd gi ñu jox borom costume bi joxuñu ko borom dara bi.
Dëgg la, effectivement.
Man ñun nag nanguwuñ loolu. Li ma la mën a wax daal mooy sëñ daara bi isnillahi taala, képp koo xam ne ñëw nga fii bañ jëflante ak yow, ah di nga ñëwaat de,
Waaw. Macha allah.
di nga ñëwaat de
Est-ce que waxoon naa leen ko de, tey da ngeen dégg mbir comme li ngeen gis ci taabal yi, incha allah benn par benn dana si ñëw.
incha allah.
Mu ngi commencé si tul ak làpp tàkk. Waaye léegi ñi nga xamante ni nekk nañ bitim réew di bëgg laa yittewoo, ndax sëriñ bi danay am jumtuwaay yooyu nga xamante ni xew na jamono pour nit ñi mën see jokkoo ak moom?
Waaw, sama numéro WhatsApp bi képp ku ñi ci ëpp ci ñoom foofu la ñuy déggante ak man. Sama WhatsApp bi rek nga bàyyi ma message, su ma paree tontu la. Ñu bëri sax fa laa leen di seetalee. Seet nag Seydi Aliou, maa ngi dégg gaa yu bëri ñu ngi wax ci wax seet.
Waaw, bëggoon na caa ñëw incha allah.
Seet yu bëri na gaa yi léegi koo wax rek mu ne seetu leket.
Waaw, loolu moom bëggoon na caa ñëw.
Seet dafa am loo xam ne Sénégal yi xàmmee guñ ko ba tey.
Dëgg la.
Nga gis ku seet ci pettaaw ne man damay faj,
Waaw.
ne man damay ñaan, ne man déedéet. Gis nga seet dafa bëri façon.
Dëgg la.
Am na koo xam ne mën na la seetal ci pettaaw, waaye wallaahi bu la joxee garab doo faju parce que jàngu ko.
D'accord, dëgg la.
Te bëri na léegi seetkat yoo xam ne yaa xool da nga leen dégg rek xam ne ñii dañoo jàngul sax ñoom. Comme ci seet la yem moom na yem ci seet. Mais dañuy dem uti ji beneen sëriñ ci ruq bi encaissé la, sëriñ boobu di leen jox ay bagage ñuy kii. Mooy waral nag ñooñu ku ñu defara nga ne nga ñëw ci télé bi naan kii fekk na yow yaa xamul kii dominam ci seet la yem.
Dëgg la.
Am na koo xam ne mën na seet, mën na la génneel sarax.
Dëgg la.
Sarax moom lu mu la ci wax bu génnee mu sotti, waaye bu la joxee sanga du baax, su la jàppale kurus du baax, bu la ñaanee Yàlla doo gis, day am.
Dëgg la.
Waaw, dafa am de. Am na koo nekk moom daf lay seetal mu gis la, génne loola sarax nga gis ko, mu sangal la nga gis ko, mu ñaanal Yàlla nga gis ko. Kooku mooy kamaliyatu bi nag, kooku la gaa yi di wër. Du ma ne moom laa de, waaye ñu ma koy jiiñ.
Est-ce que macha allah Cheikh Baye Signane borom Malika, ah rafet na wax ji, am na solo lool. Waa léegi yow ban façon seet ngay seet yow? Petaaw ngay def wala yenn façon seet?
Waaw, man nag du ma pettaaw, ndax ñun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp loo xam ne rek la ñu diggale ci loolu lañ ne. Ñun duñu pettaaw, waaye dañuy def ramli.
Ram.
Dañuy ramli, waaye tamit dañuy def li saxaar.
Dëgg la.
Waaye li ci ëpp nag li saxaar laay def. Mus naa dégg nag ku naan waaw da ngay dégg koo xam ne daan day def li saxaar bëgg a seetalandoo juróomi nit te li saxaar benn nit la mën a gis. Ma ne ko déggul de. Seydi Aboubacar, seenaalin léegoo-léeg nit tëdd gént na juróomi gént ci benn guddi.
Ah, si naa li. Dëgg la.
Nit léegi mu tëdd gént na juróomi message ñu jox ko ko ci benn guddi, mu xëy di ko nettali.
Bu baax. Bu baax.
Mu xëy ne ah man de géntoon naa lii, gisoon naa lii, gisoon naa lii, benn balaa fàtte. Waaye léegi su ko fekkee simple koo xam ne seetu dafa dara moo mën a gént loolu. Waaye ki seet nag téléphone bii, sa téléphone bii nga mën a activer léegi rek groupe bi 200 vocal wàcc nga liir yëpp, bu dee même waa téléphone bi moo ko mën.
Dëgg la.
Waaye sa bopp bi bu amul ndox da ngay bàyyi rek gars yi seen bopp yi am na ndox ñi ngi gis nag.
Dëgg la. Waaw.
Waaw, mën nañoo seetal fukki nit, lépp day dugg fii, message bi day ñëw te bu ñu xëyee tari la ko bi isnillaahi taala.
Est-ce que macha allah.
Dañuy seet ci ramli, dañuy seet ci listixaar bi isnillaahi taala.
Ah, ci listixaara. Incha allahu taala. Kon Baye Cheikh Signane borom Malika, dégg ngeen ko, ku bëgg seet incha allah danay seet ci ñaar yëpp, listixaara wala raml incha allahu taala. Comme ni mu ko waxee tamit, seetkat yi bëri nañ lool. Waaw, bëri nañ trop. Waaye nag bu assuré bi ponkal mi nga xamante ni incha allahu taala ku ko bëgg lu baax, yaakaar naa ne moom nee na moom la yore, muy listixaara wala nga def ramli. Kon nag Cheikh Baye Signane ba léegi numéro baa ngi nekk noonu rek, 77 901 39 22.
Seydi
Aha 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 Ali ina.
Aboubacar, Seydi Aline karamala wajahu, dama la bëgg a présenté ndombo bi,
Aha, dëgg la.
ndombo prothèse kaaraange.
Dëgg la. Aha
Seydi Aline, gars yi sonn nañ de.
aha,
Da ngay nekk ci place amoo prothèse, gëmoo sëriñ, par yow jàpp nga ne lépp rek bind ak signé la.
dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Aha,
Ñoo nga ne ah bon waaw, nga daje ku la gën a weex, da ngay xel ñu génne la sa bureau.
dëgg la. Ah, kon sëriñ bi ndomb yi du ndomb tul ba léegi.
Kii du tul,
Dëgg la.
kii ndomba la boo xam ne buñ la ko takkalee, képp ku jël xalima capp bind fa mu toog di bind, buy commencé bind rek ma ngay commencé yaram baa ngi commencé tàng, te bu continuer fa lay crise. Kii dañoo boole juróom-ñaari suufi bàmmeel, ñu jël yaramu jaan bu ñuul summet bi dugal ko ci biir ak xam-xam bi ñu ko composé. Te bu insisté laa wax de, di la jéem a bañ nii, dana tëdd, te bu tëddee dana génn gis ñaan jaan bu ñuul bu ko màtt buy xëy di dee.
Est-ce que
Jamono ji bul tooñ kenn, waaye protéger bu ko la laal dee.
Ah, sëriñ bi doguma la.
Dara nekku ci.
Waaw, macha allah, comme ni ko sëriñ bi waxee moom ba léegi rek bëgg na képp kuy def dara nga ànd ak kaaraange. Bul tooñ nag, faralut nag kuy tooñ. Waaye na nga fexe ba ku jóg si yow mu am mu def naka su dul noonu. Moom daal bul tooñ.
Macha allah.
Moom daal li mu fi wane yëpp ci tul ci dóor mu daanu ak bi nga xamante ni kaaraange la, bi nga xamante ni nee na ku la képp ku la ko def da nga gis résultat bi. Waaw, kon daal ku soxla yii mën nga ñëw ci Cheikh Baye Sagnane.
Xaqiiqatan incha allah.
Loolu yëpp ci kaaraange insha allahu taala.
Bismillah.
Waaw sëriñ bi, ñu continuer ci mbir moo xamante ni moom tamit lëmbee na jamono. Yaakaar naa ne yow qualifié nga si. Su doon football la, yaakaar naa mel la yaa si Messi. Waaw, Yàlla jàppale na la si lool lool lool.
Ndeysaan ndeysaan.
Macha allah.
Alhamdulillah.
Muy bayre.
Bayre.
Bayre moom sëriñ bi am nga ci doole yaakaar naa.
Waaw. Seen Aline, laaj nga ma lu ma sawar. Xam nga gars yi moom bayre moom tey seen Aline tey naa la ci wax loo xam ne dara du ko dindi, te ñu ko xam ci man xam nañ ko ci man.
Dëgg la.
Waaye nag man balaa maa defar nit bayre, seen Aline, dama ko defal toccal. Xam nga da ngay gis ko dem ci sëriñ defal ko bayre, mu ne bayre bi doxul, fekk moom yaram bi mu ngi fees dal ak sobe, fekk yaram bi mu ngi fees dal ak bàkkaar, fekk ay yàqu-yàqu mi ngi ci moom.
Dëgg la.
Kooku waxuma bayre de, loo ko jox mu sangat du gis. Gaa yu bëri ñu ngi dem di sangati parce que daf ñu toccal ba pare. Waaw, bala nga sol yére doo set, setal ba pare soo ko sol yére, ngoye nga sanca tilim du dem, da ngay raxas yaram bi ba pare.
Dëgg la. Waaw. Àndul de.
Man nag bayre yii seen Aline,
Bismillah.
bayre bii bi mooy mos dolli, bii mi ngi jógee Bene, Bene lañ ko jëlee.
Waaw. Mos dolli mooy bu verte bi. Bu verte bi mooy mos dolli.
Gis nga kii moom mooy bayre mos dara.
Sëriñ bi may mu tuuti rek fàttali suñu mbokku internet yi, parce que li ngay wax ne dafa am solo.
Waaw waaw waaw, dafa am solo macha allah.
Ñu bàyyi si xel, ñu abonné ngir sëriñ bi bu leen raw incha allahu taala. Mooy mën ngeen ko am ci YouTube bi Sénégal Streaming TV, wala ngeen am ko site web bi Sénégal Sen STV. Ngeen ànd ceeg Aliou Khouma ci kéemtaan, kéemtaan bu doy war nag. Xool leen bu verte bi.
Bii nii Seydi Aliou Bene la bàyyi ko.
Est-ce que
Bii buñ ko jëlee sunguf boo gis ca alxuraan rek, garab boo gis rek am na aayaatu alxuraan yoo xam ne dégg nga ñoom la àndal.
dëgg la.
Bu boobaa nag ñu boole koog lii
Est-ce que sëriñ bi yàgg naa mën naa kàttin.
de dañuy fi rek tegaat. Ah, gars yi dañoo gaaw, tëjaat naa, bàyyi ma def nii. Gars yi dañoo gaaw de, gars yi dañoo gaaw, bàyyi ma def noonu.
Ah, sëriñ bi war nga bàyyi ma tee rek. Ah, incha allah dëgg la.
Sama sëriñ si dañoo gaaw. Jox la ko nga sangoo ko juróom-ñaari fan.
Est-ce que
Boo dee artiste dañ la dégg, boo dee commerçant dañ la dégg, boo dee jigéen joo xam ne da ngay sànce rek di si te góor ñi waxuñu ci yow.
dëgg la.
Kaay ma jox la lii nga xool.
Est-ce que
Yow mi yor parking oto, gisoo client, gisoo dara, yow sa bitig bi yaa ngi invité, gisoo dara, kaay seeti ma. Boo ko sangoo da gars yi danañ mel ni ay xorondom sa buntu place bi bismillaahi taala.
est-ce que waaw bii di bu marron bi.
Bii moom sëriñ ci xam nañ ko. Bii
Waaw.
dafa ànd ak juróom-ñaari suufu xorondom yu bokkut ak lañ ko composé ba liggéey ko.
Dëgg la.
Bii moom mi ngi bàyyeekoo Mali, fi ñu naan Tumbutu, fa la bàyyeetoo ca Mali.
Tombouctou fële ca Mali.
Gis nga kii bu ñu ko jëlee def ci liñ ciy def, yëkkati li ñu bind nii, ñu jël ko, damay firi rek bàyyiwaat, dégg nga de, ñu jël ko boole ko li ñu ko booleel jox la, fekk dafa lañ la toccal ba pare nga sangoo ko. Xanaa xam ne sëriñ ci nga xam ne taalib yi fu la ñu jóge ci àdduna di leen rang, gaa yi secret bi lañ yor de.
Nee na waaw.
Kilifa yi nga gis
Ah, léegi léegi nga gis na ngi gudd lool sax. Gudd lool.
affaire baa ngi nii de, mbir mii la.
Waaw. Ah, est-ce que waaw.
Boo gisee gaa yi ko ni ñu ne tay damaa voyagé, affaire bi lañ jële ji woon, seen bagage dañ koy jële ji de. Affaire baa ngi nii, boo koy sangoo la gaa yi kay comme dañuy dugg di génn rek comme xorondom incha allah.
Est-ce que waaw. Ah waaw. Léegi nga gis ay mbir sax ay ba ci journaliste yi wala ba ci artistes yi.
Ñoom sa coow dee bari, gaa yi dañuy dugg di génn, sa coow dee bari.
Da gis ñoo xamante ni diw diw rek ngay dégg.
Gis nga nag bii moom mooy bayre boo xam ne dafa ànd ak prothèse. Xam nga des fois nga gis koo xam ne bayreem bayre kaso la am, boo ko déggee rek ci coowal kaso nga koy dégg.
Waaw.
Waaw, nga gis koo xam ne bayreem bis bu amee rek njuuma la def, dafa tiraane, dafa luubal, gaa yi jógoo ci journaux yi turam di dem, tàngoo na bayre waaye bayre bi baaxut. Waaw, li la yent Yàlla Yusufa moo koy dal. Waaw, ci kaso bi lay mujj. Waaye kii moom bis buñ la ko joxee da nga am tur, dañ la dégg, te bi isnillaahi taala dafa ànd ak taxsin.
Waaw. Taxsir dëgg
Yee ci des ñoom ñëpp benn bu ci nekk boo ko laalee, xam nga gaa yi ñu bëgg nag, xam nga benn bu ànd ak xaalis baaxul, dañu bëgg benn bu ànd ak xaalis ngay mos.
dëgg la. Waaw.
Ku ñëw daal bi isnillaahi taala seenaalin Mos doole kii moom gaa yi xam nañ ko.
Waaw.
Du ma ci sori.
Macha allah. Kon sëriñ bi ñëw leen ci mos dolli ji fii ci Malika Cité Sonatel, di ànd ceeg Baye Cheikh Signane, ku bëgg rek bayre bu saf sàpp.
Gaa yi xam nañ ko.
Waa sëriñ bi, man foofu noonu am naa fa laaj. Bayre comme ni nga ko wax, damaa dégg ci sa kàddu sànq nga ne léegoo-léeg am na ñoo xam ne dañu am bayre kaso, am na ñoo xam ne dañu am bayre tooxi doon rek nga leen di dégg. Ah, kon bayre man damaa jàppoon na nag man bayre moom buñ ne bayre rek yow yaa ngi ci olo laa yow.
Waaw, xam nga beere dafa am ay façon. Xam nga ni am na beere yoo xam ne seenaalin dafa mel ni rek crédit boo jënd une heure de temps la buy jeex rek ngay fay. Ñaata artiste nga fi déggoon seen tàmbali bari coow lool, ñoom riir lool, da nga leen déggati te pourtant seen voix mi ngi fi, nit ñi fàtte nañ leen,
Dëgg la. Waaw waaw waaw. Bari na, waaw. Waaw, mukk. Waaw, bari na de. Aha aha. Bari na sax. Léeg-léeg këf ko fay la de, yaakaar naa. Ah, loolu moom sëriñ bi loolu koy waral.
fay nañu bu yàgg. Léegi nga gis artiste boo xam ne nag ba mu tàkkee ba léegi fayut te ay mbiram day gën a yokk.
Fayut. Dëgg la.
Ah, kooku daa am fu mu jaar. Bayre yi ay catégorie la, dégg nga de. Am bayre yoo xam ne te bu la toppee dafa dem ba ci biir am lu ko yàqaat.
Dëgg la.
Loolu nag mooy war a ñu naan la bayre su ànd ak kaaraange du dem, bu ànd ak kaaraange du dem. Dégg nga, loolooy li ci nekk.
Dëgg la.
Waaye daal li ma la mën a wax daal mooy bayre day ànd ak prothèse.
Waaw.
Léeg-léeg nga dégg ku neen waaw man seenaal nga dégg ku neen waaw man sangat, da ngay dégg ñu naan sangat juróom-ñaari fan juróom-ñaari fan. Lu tax loolu?
Waaw waaw, day am.
Seenaaliw nit Yàlla da ko programme ci juróom-ñaari fan yi: bisu juddoom, bisu bànneexam, bisu naqaram, bisu faloom, bisu falookoom, bisu deem
Ah, dëgg la. Dëgg la. Aha. Aha. Dëgg la.
ak bisu wërsëgam. Da nga juróom-ñaar yi ma la wax: bisu juddoom, bisu deewam, bisu faloom, bisu folekoom, bisu naqaram, bisu bànneexam,
Dëgg la. Bis juddoom. Aha. Dëgg la.
bisu wërsëgam, bisu deewam.
Dëgg la.
Juróom-ñaar ñëw na.
Aha.
Ñaari juróom-ñaar yëpp benn bu ci dafa composé doomu aadama.
Waaw.
Dañuy bëgg nag bu ko sangoo mu dajoog bisu wërsëgam ci semaine bi.
Dëgg la.
Dañuy bëgg bu ko sangoo mu dajoog bisu yëkkati koom ci semaine bi.
Waaw. Yëkkati koom. Dëgg la.
Moo tax ñu tàmm ci juróom-ñaari.
Ah waaw, juróom-ñaari fan yi.
Jërëjëf.
Ah, est-ce que dégg naa ko.
Yaa ngi may soog a dégg.
Waaw, ma sëriñ, maa ngi lay dégg bu baax a baax a baax. Ah, kon sangoo juróom-ñaari fan yi loolu moo koy waral.
Loolu lañ ci tàmm.
Ah, loolu lañ ci tàmm. Ah, bari na ñu ko xamul nag. Kon yéen ñu ko xamutoon ne juróom-ñaari fan loolu la.
Waaw.
Incha allahu taala sëriñ bi teg wax na leen ko, firil na leen ko. Kon sëriñ baa ngi fii rek Cité Sonatel, fii ci rond point bi rek, soriwul dara. Incha allahu taala su ñu ko ooyee si numéro yi rek 77 901 39 22 wala 76 425 42 11, incha allahu taala da ngeen ko jot. Kon képp ku bëgg bayre rek, incha allah bayre bu sax sax xamante ni da ngay tàkk ànd ak kaaraange, ñëwal seet ci Cheikh Baye Signane incha allahu taala. Waaw sëriñ bi, ñu continuer tuuti rek. Beneen mbir boo xamante ni moom tamit yaakaar naa ne qualifié ngeen si. Man moom man maa la tuddee Messi moom si mbir yi, ci bagage yi. Waaw, parce que daal gis naa ne lu wett wóor nga joxe.
Ndeysaan. Alhamdulilah.
Waaw, muy lan? Ubbeeku.
Waaw.
Ubbeeku moom sëriñ bi yaakaar naa ne moom yaa ci toog.
Waa seen Aliou, xam nga wax naa gars yi ne umu dañ koy doon, umu tëju dañ koy doon de. Mi ngi doon ne kër ak nangam, umu dañ koy doon. Seen Aliou, am na famille yoo xam ne ba nga leen xamee ba léegi dañuy arrière mais avancé wuñu. Ku fa juddu sax du avancé.
Dëgg la. Dëgg la, est-ce que.
Wallaahi am na famille yoo xam ne bu fa lu juddoo sax duñ ko mën a reyal xar.
Waaw,
Tëju la,
est-ce que.
dañ koy doonante.
Waaw.
Dañuy dem sax ba koñ bi sax dañuy dem mujjee ragal sax di leen dikkale ay turu ñaaw, fekk ñàkk dong la de, dañoo ñàkk rek.
Waaw. Ndeysaan ndeysaan.
Dañu dem mujjee bu dugg ci kër googu de nangam nangam, parce que ñàkk rek la, dañ koo doonu, dañ ci dund ba dee. Xam nga lu tax loolu? Da cee am ay jinne yoo xam ne suñuy maam yi dañu doon jëflante ak ñoom, fasante ak ñoom kóllëre, maam ñi dee, sët yi ñoom xamuñu lañ leen sëkk ak jinne yi topp ñu loolu.
Dëgg la. Dëgg la.
Bu dee tuur la ñu yàq ko, bu dee lu mu doon ñu sànni ko fële, tuur yi topp famille bi nag. Ku fa yaakaar dara mu tas, ku fa nar a tekk ñu rey la nga dee. Ñenn ñi dañuy laage, ñenn ñi dañuy feebar, ñenn ñi dañuy dof. Te li may wax ni mu ngi ci famille, fekk jinne jee fa nekk da yàq rek.
Dëgg la, waaw.
Loolu li fekk ci maam yi la bàyyi ko.
Dëgg la.
Loolu nag bu dëñul ci famille bi du ñu avancé mukk.
Waaw. Dëgg la.
Loolu nag su boobaa man dama am ñaar façon ubbeeku ci zulmaaniya ak ci nuuraaniya.
Waaw. Waaw. Ubbeeku, dëgg la. Aha.
Parce que dafa am ñoo xam ne mën nga leen di bindal alquran ñu sangu bare duñ gis dara.
Waaw.
Xam nga li tax?
Waaw.
Parce que ñoom maanaam seen askan wala seen cosaan ay ceddo lañu, dañ ciy juddu mu saf seen yaram.
Dëgg la.
Ñooñu boo laalu seen bagage maam Loo defar rab yàqu ko, ñu ne yàqu. Loo laal, loo leen defal ñu yàqu ko force, duñ ko jëriñoo.
Est-ce que
Waaw, léegi nag bu boobaa nag man dama lay defal loo xamante ni si dama la ko njëkk a jox yow nga sangoo ko pare mu nekk tojtal.
Tojtal.
Dama lay dafa tojtal zulmaan yi ak nuuraan ya. Dafa la prothèse boo xam ne bis boo sangoo loolu bis ni laay taala say mbir day ubbeeku ba da nga xéemu.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne nag dañoo amul wërsëg lool, jékki-jékki seen lépp taxaw.
Waaw. Waaw, dëgg la.
Am ñoo xam ne am nañ tàmbali waaye am ñu àggali. Am ñoo xam ne lu ñu yaakaar mu tas.
Waaw, am na.
Am ñoo xamante ni si lu ñu dig la ñuy bañ, dig bu leen dig. Am ñoo xamante ni si ñoom seen jëmi bopp lu ñu investir bor moo leen ci fekk. Am ñoo xamante ni si dañoo dem a dem a dem ba mujj bi sax dañoo commencé seen àdduna dafa commencé yàqu. Xam nga ni seen naaliw diaspora bi ñu ci bëri damay communiquer ak ñoom. Dama ne sëriñ bi ñun ba ñuy soog a ñëw Europe suñu affaire dafa tujjeeku, sama kër yi ma ko maa tax, mais dañoo jékki-jékki ñëw Afrique rek delluwaat rek mel ni na dañoo tëj seen bunt. Waaw, fekk laal nañ leen, yàq nañ leen. Sénégalais bëgg na ko dem waaye bul ko jiitu, boo ko jiitoo rek mu faxasal la. Léegi bu ko defee nag diaspora bi ñooñu nag dañu may jàmm naa ma sëriñ ma ne la ma seetal la génn ne la yow gars yi laal nañ ñëpp yàgg tee ko wax la fi ñu la laal ak suul bagage yi fi ñu ko def nga yéemu ci Yàlla. Ma jëflante ak ñoom loolu dañ. Am ci ñoo xamante ne si dañoo am ay rab yoo xamante ne seen rab bi moo soxor, lu ñu am mu yàqu. Bu ñu xamante ku leen war a jëriñ sax dañuy xëy rek am problème. Am ñoo xamante ni sax rab bi day di xabtal ba ñu fa nekk ci Europe fu ñu nekk di liggéey rek ay bagaar lañu fere, dañuy xeex, dañuy yomb am problème, dañu leen yomb bañ, dañu leen yomb nangam, dañu leen ba mujj sax entreprise bu ñu nekk ba commencé un mois 2 mois sax dañuy xëy rek tubaab bi dàqale wala waaj, parce que lekk ci ñoom la nekk, xabtal la, benn don la bu nekk ci ñoom parce que rab bi moo koy def. Am ci ñoo xamante ni si mën nañoo jàppante tubaab ba yaakaar ni fi ñu toll nii ba tubaab bi dig leen ba jàpp daa war a baax, tubaab bi di xeex xeex rek baare leen. Am ñoo xam ne dañuy dem ba mujj bi sax problème liggéey la ñuy am. Bëri na ñoo xamante ne ñu ngi foofu noonu, dégg nga, seen àdduna yàqu na, mënatuñoo ñëw Sénégal, ñu yaakaar ne kii fekk gàcce leen di bëgg rek parce que mënatuñoo liggéey fenn, fekk yàqu nañ. Léegi nag dañuy mujj bi dañuy découragé, commencé nag nekk fa di tux di naan ba futti du sa ñëw seen askan. Ñu bëri Europe fa la ñuy deewee parce que loolu mooy. Am ñoo xamante ne si nag dañoo yàq seen i mbir. Am ñoo xamante ni si tamit yàqu-yàq yi dafa leen topp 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 ba nga xamante ni si ñoom seen jëmi bopp pour ñu dajale dara investir ko fi problème, lu ñu am rek seen location la yem ak seen lekk, te ñu ngi Europe def des centaines bëgg fa dee te mu fekk am na. Maa ngi lay wax ni Baye Signane boo jox kook moom ma def li may def envoyé la ko par GP.
Est-ce que
Ñenn ñi nag dama naan la jarul sax ma lay envoyé GP, li may def ci aliwa xànjar bi laa koy def, tellu kurus adat sa tur ak sa tur yaay, def li may def, jël sama kurus téye ko, am lenn ci asma bu ma téye di ko liggéey di ko liggéey ba rawxaan bi ñëw, ma jël rawxaan bi wax ak moom mu nangul ma, ma jël xuddaa bi ebal ko, nga jékki-jékki gis sa mbir di dox doo xam ne la fekk maa ngi toog fi ma toog di ko def.
waaw. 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 Waaw.
Loolu ku ko weddi xoolal commande télé ni tubaab bi jëlee commande ak télé, nga toog fi nga toog di jàppee fa la neex, bu ko tubaab mu ne soo boo nee sëriñ ma ne ko yow da ngaa bëgg a weddi Yàlla.
Waaw. Ah, sëñ bi ba muy commencé waxoon naa leen ko, ne woon naa leen tey dana tàng dana métti parce que ki ñu dajal la borom mbir yi tey moom lañ dajal fii ci Malika cité Sonatel. Waxoon naa leen ko, yaakaar naa ne au début. Kon yéen ñu nekk bitim réew, du ma cité tur, yéen ñu nekk ci diaspora bi yépp, ku ci am laam-laamee ci li nga xamante ni suñu mbokk mi tudd na ko sànq muy Cheikh Baye Signane borom Malika, jokkool ak moom insha allahu taala, saafara yii mu wax ko dana ko saafara insha allahu taala. Waaw sëriñ bi, man foofu lu ma fay laaj mooy dana yow nooy xamee ne kii ubbeekoom jinne moo ko ko teg, wala kii dafa laal leneen, wala kii leneen, wala kii leneen, nooy xamee qualité yooyu?
Waa xam nga wàllu rab, wolof di wax rab, Alxuraan moom jinne la wax. Waaye léegi sax ngay tudd jinne nit ñi mën ko dégg, waaye bu njëkk turu jinne boo ko tuddee nga gis ñu naan ni seen nopp yi.
Waaw, waaw, dëgg
Léegi la rek jinne moom léegi sax la ko nit ñi ñeme. Mag ñi nag comme ñoom dañoo yàgg jamono daaw ñu nangoo wax jinne, waaye rab lañ doon wax pour mën a sakket tur bi ndax dafa ragal lu woon.
dëgg dëgg
Jinne yooyu nag tey des fois damay seetaan télé nga gis koo xam ne dañ koy fajal rab, nga mu ñëw rek nga gis koy fajal ñëw ci noppee rek mu commencé yuuxu. Ñu bu ko defee Sénégal yi seetaan jàpp ne mi ngi koy faj.
waaw.
Yow yuuxu yee tax ñu indi la ko di yuux yi nekkul dafa ñëw foofu di yuuxu, da yuuxu yee tax ñu indi la ko, yuux yi lañ bëgg mu arrêté. Waxi dof yooyu muy wax nga koy laaj, muy wax waxi dof yooyu dañu
Waaw, déet, nag ñoo jàppoon ne yooxu yooyu mooy jinne yaa ngi génn.
déedéet, jinne yi génn ñu ci ne yaa ngi yokku yuuxu yooyu.
Est-ce que ah
Yow ay mbokkam kat loolu leen jaaxal di wax jooju nga xam ne day perturbé nga ñëw rek sëgg ci nopp yi, loolu jëru sëgg bu fekkee loolu kese la, bu dem sëriñ maa la ko digal jàngal ayatul kursi rek ak laxat jàkkum ci nopp bi, boo ko jàng muy yuuxu jaru ko, loolu faju ko.
waaw.
Bëri na ñoo xam ne dem nañ ci ay sëriñ ne traité ñu lekk seen xaalis ba tey seen dof gaa ngay gën a yokk. Peut-être da ngay jël nit ki xool ko xam jinne bi nekk ci moom. Nga topp nag tur boobu ba xam askanu jinne bi, xam ndax jullit la wala yéefar la. Boo xamul jullit wala yéefar la mën na koo ko faj. Waaw, bari na ñoo xam ne dem nañu suur leen nii rek ñuy yuuxu kër, déedéet, da ngay xam askanam, xam kii fan lañ dugal ay bagage. Xanaa xam ne seen naali xam nga ne jinne yi dañoo am ay sëriñ.
Ah
Dégg nga ñu naan kuy jinne kuy nii ngay ñëwee ci ñoom noonu, buñ la bëggee noonu la ñu demee seen kuy jinne yi weexal.
comme ñun ni ñu amee sëriñ yi.
Ah, jinne yi dañoo ñooñu wa maa xalaqtul jinna wal insa, ñoo fi njëkk nit ñi.
La yàqul est-ce que
Dañoo am ay makaan comme yow, am famille. Ñii jullit lañ, ñii ay yëfa lañ, di circuler comme ni ngay dundee sa àdduna. Buñ la bëggee noonu lañ demee seen kuy kii ñu jàppale. Ngay jigéen yoo xamante ni moom day toog ne la am naa jëkkëru jinne, dëgg la. Day tëdd di ko gis nii, day toog sax mu koy feeñu, day koy wan ay doomam nii. Kooku day dem ba mujj maanaam day rafet rafet ba joxal àdduna, waaye du am jëkkër, fekk dañut du am jëkkër, fekk dañut du am jëkkër, fekk jinne jaa fa toog. Góor bu ko nar a bëgg, góor bu ko lay détourné, da nga jigéen góor gi jéppi la bañ la te doo xam la la. Nga wax man la man daal ku ñëw rek demaat, fekk jinne jee koy daal, ndax jinne dafa am pouvoir soppali ko ngelaw dugg ci nit. Léegi nag jinne yooyu gis naa ñi jinne dañ ko faj, rab da nga koy traité, nit da nga koy traité di ko faj.
waaw waaw
Gis nga faan bu fa nit demee am problème dañ koy traité, nit da nga koy traité, muy ñëw di jël kii di kii, may ñëw rek yuuxu rek ñu fajoo dara. Bu doon loolu kon lébu yi seen ndëpp yi ñu def ñu bàyyi ko,
waaw.
fajoo dara, loolu dara. Da ngay def traitement bi faj ko. Ku ne xam ne nag ku am ay rab na bëggul deret, ngay gis gaa waa jox gaa yoo xam ne dañuy teg ay kiiwu deret ni boobu sax balaa nga mu yuuxu, parce que bu borom rab dëgg la, boo sotee deret ci kanam mu yuuxu. Non, du loolu de, mbir mi da nga koy traité, dañ koy faj. Ku ñëw fii nag ma traité la, fajal la ba mu dëñ bi isnillahi taala.
Macha allah, Cheikh Baye Signane borom Malika, dégg ngeen ko bu baax. Moom nag wàllu ubbeeku bi boo ñëwee dalay traité ba pare mu wax la bu dee rab la, incha allah dañ ci ñëw ca kanam. Bu dee rab la dana ko traité incha allah, wax la yenn façon la ila ba mu jeex. Kon daal sëriñ bi, comme ni ma ko waxee rek, yéen ñuy seetaan suñu seen YouTube Sénégal Streaming TV, wala comme ni nga ko waxee, képp ku ko seet si, ah yaakaar naa ne da nga dégg mbir wala nga gis mbir incha allahu taala, te sa aajo mën na faju incha allahu taala. Mën ngeen ko am ci 77 901 39 22 wala 76 425 42 11, fii rek ci cité Sonatel ci rond point bi, ci kàttanu Yàlla incha allahu taala. Waaw, ba léegi rek sëriñ bi ñu continuer. Lii moom lan la lii?
Waa lii mooy aliwe xanjar. Lii bu fekkee xam nga des fois nga ne ci entreprise wala nga ne ci benn bureau am caay-caay bu fa ne koo xam ne yow rek la bañ. Dafa am nit ñoo xam ne kallaa baraana ala qulubihim maa kaanu, Yàlla def seen xol yi coxor, fii qulubihim maradun fasaadallaaha,
Kaanu teg si fa zaadahumullahu marada.
mbonte dafa nekk ci ñoom, du deñ, du ñu bëgg nit.
Est-ce que
Léegi nga nekk ci entreprise bi ñu lay xoñoñal rek, di la xeex, di la yàqal.
waaw
Maa ngi lay wax ni bu fekkee da ngaa bëgg ma dumal loo ko ba nga teg sa bët, nañ jox ko fii da laa koy dugal. Su ma defee ba teg ko ci ànd fourne tee li ma tee dana la ko dumal ba may la jàmm. Te am na ñoo xam ne wax taxul ñu dégg, jëf rek.
def rek.
Su boobaa nag waa jaa ngi nii.
Ah, kon allo bi moom la loolu lay jël.
Am na koo xam ne dala yoral xaalis, nga laaj laaj mu tër fu ne nga dugg, ñëwal ma dugal Europe foo mën a nekk, ñëwal ma dugalal la ko fii. 13 jours laa la may mu jox la sa xaalis, fi laa koy dugal.
Kon allo bi am na solo de.
Waaw, ma ngoog, waaw waaw.
Ah, kon allo xajar baa ngi noonu. Képp koo xamante ni comme ni ko sëriñ bi waxee, amel nañ la bor, kaay rek moom ci mbir mi incha allah fa lay jëfandikoo ak gars yi ci kàttanu Yàlla. Kon daal sëriñ bi mu ngi noonu. Waaw, ba léegi rek sëriñ bi noob moom dañ koy dégg. Yow noob yaakaar naa ne moom am nga ci xam-xam de.
Waaw, noob day ah xale yu jigéen yi day.
Waaw waaw
Waaw, ndeysaan maa ngi nuyu Omaro ku xool ci barki démb wala de maa ngi xool ci internet bi, dëgg-dëgg boo xoolee da nga xam ne diggante mook soxnaam ñoom ñaar kenn bañantewul sax, waaye daa am lu ñu waroon a jiital te jiitaluñ ko. Xam nga ne koo jëndal oto may ko kër, jëkkati or may ko xaalis, waaye kooku bëgg nga ko waay.
dëgg la.
Waaye lii problème mooy sëy bala nga ciy dugg da nga koy seet. Xam nga ne Omaro bu seetoon lii mu leer ko ni fi lay mujj, waaye du investir alalam waay.
Waaw waaw, loolu dëgg la.
Xale bu jigéen bu xool seet di ko diggante bi xam ne fi lay mujj, waaye du ci soobee. Xam nga ne lii neexul Omaro, waaye neexul xale bu jigéen bi, neexul sax ku bëgg lu baax.
Wallaay ndeysaan, dëgg la dëgg la dëgg la.
Moo tax seet sëy da nga koy seet, xool ndax seen rawaxaan yi ànd na, xool ndax seen biddéew yi dëppoo na, xool ndax seen wërsëg yi ànd na. Su boobaa nga dugg ci. Waaye léegi nag kilifa yi moom jàpp nañ ni boo amee tur nekk star, sa jabar Dafa war a nekk koo xam ne mooy dàq ci àdduna bi.
Dëgg la.
Ba tax ne yow boo xoolee, boo gisee jigéen ju rafet rek, dootoo xool askanam, doo xool rawaxaanam, doo xool ndax méngoo, da nga ñëw rek soobu ci. Moo waral ñi ci bëri ay kilifa te ñi ngi takk jabar, déception lañ ci mujjee am.
Waaw, waaw.
Ñenn ñi dañuy détourné sa xaalis lekk ko dem toroxal la sax. Am na kilifa xam ne torox nañ te jigéen ne leen toroxal. Diggante boo ci dugg da nga koy seet.
Dëgg la.
Su laajee sarax nga def, su baaxee nga dugg, bu baaxul xale bi rafet rafet ba ko fa, gàcce rek nga ci jëlee. Dégg nga wax ji?
Dëgg naa ko.
Kon maa ngi rendre hommage Omaro, di ko wax ni maa ngi encouragé ñi nga xam ne ñi nga bëgg a dugg ci néegu sëy, balaa ngay dugg ci jabar bul yàkkamte, bul topp sa xol, nga la waay na nga ko seet, na nga ko seet.
Waaw.
Waaw. Foo duggoon ak man?
Ci nopp maa ngi woon ci
Nopp. Sëñ daara tey day lay lii la la.
Lii de dafa mel ne tànku xaw ma.
Tànku mbaam sëf.
Mbaam, tànku mbaam sëf mooy mbaam yi nekk ci àll bi di kii takk saret.
Mbaam sëf ñenn ñi mi ñëpp xam mbaram ŋaax ŋaax tànk ma ngi nii.
Waaw, waaw, waaw. Est-ce que ah
Kii ku ne xam ne mbaam lu mu dëgëree bopp de.
waaw,
Dafa am jabar yoo xam ne bu ñuy dugg ci yow intérêt la ñuy ñëwee.
dëgg la.
Bu ñu yëndoo bu neexee ñu toog, bu naqaree ñu daw.
Ñu toog ñu dem, waaw.
Bari na gaa yoo xam ne jabar dañuy am jabar ñu dugg yendu lekk seen xaalis ne tër. Kaay mu dugalal la ko fii, moo ko dugalee fii. Waaw, loo ko def ci àdduna du dem. Xasee ba dugg fii moom bu lekkee avance bii jox ko sa avance du daw de. Fii bu ragal dugal ko fi rek, waaye bu dul loolu ah dañu trahir de. Dañuy dugg ba xam yaay kan ne tër yóbbu sa alal. Noo baa ngi nii. Yow ku jigéen ki nee nga sa jëkkër daa mun a dox, day xemmeem rek, ah du reer du añ du reer du ndékk te bëgg mu toog ñëwal. Moo ko dugalee fii def li may def. Ah mbaam de ku ne xam ne dañ ko dóor ay yar sax te du tax mu dem.
Waaw, mbaam di dëgër na bopp yenn saa yi.
Ma ngoog.
Waaw, kon daal nopp mu ngi noonu.
Waaw ba tey ñun lu ñu yoree xam-xam la de.
Ah ah waaw, mbëtt la, waaw, bopp mbëtt la de.
Kii la la du mbëtt. Ku ne xam ne mbëtt moom bu deewee sax, bu deewee su dugalee soxla si génn gu màtt la, loolu moom suñu daara xam nga ko.
Waaw, yenn saa yi boo da nga koy rey sax ba teg ko, boo ñëwee doo ko fekk.
Ba dagg bopp bi. Jërëjëf.
Waaw, soo ñëwee doo ko fekk, da ngay fekk mu daw.
Dama ne bopp bi moom ñi xam àllu Saalum bi xam nañ ne boo ko reyee ba pare mu del bopp bi delle fee, booy dugal sa loxo ci génn gu mu koy kepp, da koy màtt comme ni muy dundee.
Ah waaw, waaw, mu ngay get. Dëgg la.
Xam la laa ci bëgg a wax.
Ah
Soo bëggee koo jàpp du rëcc, mu la ko dugalalee fii ba fekk ñaari garab yu dend ba seen bànqaas dugg ba mu def li may def ba suul ko foofu. Ku mënta booleel bopp mbëtt beeg yaram bi mu la tàkkalee ko.
waaw, ah laa ilaaha ah
Waaw, kooku koy nopp gënu ko wér, dootu la ba de ba. Waaye nag du ma ko defal koy caaxaan de, koo xam ne foo ko tax a jóg mukk
sëriñ bi wax nga lu am solo.
mukk. Moom kay daf may leer ni da nga ko bëgg te Yàlla tax, da nga ko bëgg a takk.
Waaw, wax nga lu am solo. Waaw
Bu dee jigéen mu leen ne kii da nga koo bëgg te Yàlla tax, waaye comme caaxaan ni rek déedéet du ma la ko defal.
waaw,
Te soo boo essayé sax damay seet, tamit boo seetee rek bu la caaxaan tax a jóg dama koy xam, du ma la ko defaral.
très bien. Ah jërëjëf, jërëjëf Cheikh Baye Signane, wax na lu am solo parce que léeg-léeg da ngay dem ci sëriñ yóbbu sa coro rek comme ni ñu koy waxee, ah diw laa bëgg rek, damaa bëgg nga kii. Sëriñ bi sax moom du la laaj de ba xam ndax loo jublu ci doon déedéet, yow fekk ne yow yëfu caaxaan moo la si dugal, moo la si dugal ci koñ bi, gis nga ko rafet na rek, acca nga ne naa ko nopp pour mu topp ma man kenn kese, waaye yëfu caaxaan yow moo la ci dugal. Waaw, kon nag sëriñ bi nee na moom bu ñëwee sax yow moom bu la xoolee dana xam ndax yow da ngay caaxaan wala déet. Bu dee da ngay caaxaan du la ko sax defal, dana la jox ngant. Kon daal ku bëgg a nopp nopp gu wér, ah nga seet si Cheikh Baye Signane incha allah fii ci Malika, borom Malika, cité Sonatel, fii ci rond point bi rek dana la jàppale ci nopp ba boo amee jëkkër joo xamante ni comme ni nga ko waxee bu reeree rek dox dox bi. Waaw, moom incha allah dana bokk yow reer bi ba mu jeex incha allah. Jërëjëf sëriñ bi, yéen ñuy seetaan ci sunu site internet Sénégal Streaming TV wala boog sunu site web seen STV, incha allah ñu ngi ànd ak émission Kéemtaan ak Aliou Khouma, waaye mu ànd ceeg Cheikh Baye Signane fii ci Malika.
Billahi taala.
Waaw, ba léegi rek dañu continuer ci sëriñ bi di benn jàngoro boo xamante ni
Ngóora
lëmbee na jamono de sëriñ. Waaw, yaakaar naa yaa gis nga commencé gu ma sax moom xam na fan laa jëm muy wàllu néew kàttan.
Waaw Seydi Aliou,
Waaw, aha,
ngóora dafa am ñett yoo xam ne moo sonal doomu aadama yi. Ñii nee nañu jiñ nañ ko lekk bi, ñii nañ jumbo yi la, ñii nee nañu foog bari la.
dëgg la.
Ala kulli xaalin lu mu ci mën a doon daal danaa la wax ni la dafa am ñoo xam ne seen ndoxu maniwu day tàng, dañoo am feebaru ndoxu siti mu topp leen. Ñooñu nag pour ñu gaaw a wàcc lal dafa yomb, ndax seen ndox dafa oyof te seen yaram day tàng. Balaa ñuy egsi si ndaw si sax àgg nañ fi ñu jëm. Kooku traitement la, kooku du takk xala, du ñàkk kàttan, traitement la. Sa ndoxu siti bi lañ lay traiteel mu deñ Benn point. Beneen point bi, am na koo xamante ne si problème am mooy kattanam mënta taxaw. Kattan gi mënta taxaw. Day yëg li muy yëg waaye kattan gi awra bi mënta taxaw. Kooku nag su boobaa deretam bi daa sol ndox. Dafa am boo xoolee ràkkool léeg-léeg mu am air bu nekk ci biir. Ndox mi ni mu war a percer normal du ko percer. Boobaa deret bi dafa am lu ci rax, lu ci dugg, muy def genre ballonnement mooy waral. Te xam nga ne kattanu góor sidit la.
Waaw.
Awra amut yàq, sidit la. Sidit yooyu nag deret bi ko war a alimenter pour mu am force bi, su amee virus ci biir rek awra bi du jóg, day peer, day jékki-jékki ba nga ne nii rek. Su boobaa nag lii laa lay jox.
Waaw.
Kii mooy mos dolli.
Mos dolli.
Waaw, c'est-à-dire kii mooy mos dolli.
Waaw.
Su ma la ko joxee, kii mooy mëqal tëra mut.
Waaw. Ma xal.
Da ngay mëq rek.
Waaw, macha Allah.
Ñaari kudd ngay mëq rek.
Est-ce que Waaw.
Toog tuuti rek. Ut sa lu tàng, sa meew wala sa kafe rek naan. Ah, guddi googu ak gongo rek ngay dégg.
Mos dolli léegi noonu.
Am ci ñoo xam ne nag da ngay gis ku ne takk naa jabar, sama aaw bi mën naa ci moom dara waaye sama ñaare mënuma ci moom dara.
Waaw.
Nga ne sa aaw bi moo la takk xala. Yaa ngi koy tooñ de. Ñu bari loolu la ñuy wax ci télé yi ci kii.
Waaw.
Yaa ngi koy tooñ de. Waa takk xala, xam nga yéen ñi xam olof, takk xala mooy lu ñu takk.
Luñ takk, waaw.
Waaw, lu ñu takk bu tekkee ko woon, naka nga mën a sa aaw bi dara te doo mën sa ñaare bi dara?
Doy na waar nag. Waaw, loolu nag moom moo jar a wax.
Seen daal, est-ce que dëgg question bi?
Ah, doy na waar, dégg naa la.
Lu ñu xas ba takk te tekki wuñ ko.
Luñ xas takk moom.
Léegi yow naka ngay mënee sa aaw bi dara te doo mën sa ñaare bi dara? Kon kay takk ñu ko, bu ñu ko takkoon kay doo mën sa aaw bi dara. Déedéet. Jigéen ki mu am rab, rab bi di la fii rek moom. Bu ko defee nag da nga ñëw ci moom santi sa bopp, waaye booy egg ci moom rek mu mel ni dañoo am benn ngelaw bu la romb, fekk dafa taxaw ci kanamu ndaw si. Loolu nag yow boo amul sangat, boo sangoo mu deñ, wala ndaw si loolu mu deñ, du ngeen mës a ànd. Bu ko defee nag nga naan takk xalaat ak sama aw daf ma nangam, mere ko ba yàq sa say, fekk tooñ nga ko de. Ñu bëri tooñ seen aw fekk loolu. Léegi nag loolu nag dañ koy traité.
Dañ koy traité.
Bu ñu ko traité bi bismillaahi taala dina dañ. Am na koo xam ne nag dafa bëgg di def ñaari yoon ci guddi gi. Xam nga gars yi moom dañoo xaw a am njàmbaar, ñoom gars yi wax ne benn bi sax du àgg, nga bëgg nag def ñaari yoon. Te nag wax dëgg Yàlla nag jigéen ñi nag wax dëgg Yàlla di leen bëggal ci la bokk. Waaw, ndax ñoom loolu rek lañ am. Dañuy sonn bay bëgg a dee, waaye nag amuñu lu rek nga bëggee leen. Jigéen ñi nag bëgg nañ ko leen yóbbu ñaari yoon. Ñaari yoon baax na trop. Su boobaa nag ñëwal, maa ngi lay jox loo xam ne bi soobee Yàlla bis boo ko traité 3 fan nga koy naan. Ah, yaakaar naa da nga bëgg a pare mu tëll de. Ci kàttanu Yàlla.
Macha Allah.
Ku weddi rek ñëwal Malika Baye Signane borom Malika incha allah.
Waaw. Kon nag yéen ñun ànd ak ñun ci suñu site web bi, ñu ànd ak ñun suñu YouTube, seen YouTube Sénégal Streaming TV, ànd ak Kéemtaan. Seen sëriñ bi wax na ko, nee na muy ngóora leneen ni ñu koy wax gaaw a daanu wala gaaw a yegg, comme ni koy gars yi di tuddee. Moom nag boo ñëwee dana la xoolal ba xam ndax deret ji moo am problème, wala boog sidit yi moo doxut, wala boog ndoxam siti bi moo la sonal ba jàpp sa awra wala déet. Am na ñeneen tamit ñuy wax, ñuy tuumaal seeni aaw, naan leen ñoo leen def loolu, ñoo leen def loolu. Bàyyi si ñaan ne loolu yëpp amul. Nañ bàyyi tuumaal aaw yi, ñu xam ne jigéen ja mooy am problème. Parce que boo amee problème nag, boo ñëwee ba ci moom da ngay am problème yow tamit. Waaye nag bu ñu ne takk xala, takk xala moom bu ñu xasee takk moom wax dëgg Yàlla marché fële ñàkk marché fii moom te mu nekk ab takk rek nee na mënta nekk.
Waaw. C'est impossible. Mënta nekk. C'est impossible.
Waaw, loolu moom mënta nekk. Boo ñëwee daal aha Aha, waaw sëriñ bi, waa xaaral foofu dañ fa dugg léegi rek.
Maa ngi nag interpellé état.
Dafa am rek sëriñ bi nga may ma tuuti rek ma laaj ko bi nga xamante ni ndeysaan suñu mag ñi, suñu waajur yi da leen di sonal. Da leen di sonal lool, muy yaram buy tàng, yaram buy tàng, jàpp ndigg li, jàpp oom yi, yooyu ndax sëriñ bi mën na si jàppale mag ñi?
Waaw, loolu ndoxu siti moo koy def. Dafa am ñoo xam ne lu ñuy gën a magal rek seen deret day faible. Bu ko defee seen deret bu faible nag, seeni cër ni mu war a dundee dootul dundee noonu. Bu boobaa nag loolu mooy commencé di leen jox ay feebar, di def retour. Nga jékki-jékki tànk yi di tàng jër di ruux. Nga gis ñoo xamante ni si seen digg yi day tàng jër di ruux, du ñu mën a nelaw. Bu ko defee su boobaa loolu boo ñëwee ci Baye Signane daan la ko traital ci ñaari traitement rek. Danga faral ne client yi hôpital dañuy def la 1000 analyse nga topp ko, ñu bind loolu saa ko ordonnance ngay naan rek.
Waaw.
Waaye boo ñëwee ci sëriñ ñaari traitement bu la ko bëgg a toppaloo rek nga ne li ma jox gisuma ci dara, bul yàqamte.
Dëgg la.
Ndax lu yàqu Lu yàqu lu ne bu ñu koy defar du gaaw, waaye yàq na moo gën a gaaw defar.
Defar dëgg la.
Waaye boo ñu teewloo rek topp suñu traitement da nga dem ba loolu dañ defal nañ ko ay nit nit.
Jërëjëf.
Incha allah rabbi.
Incha allah, jërëjëf. Kon yéen ñi nga xamante ni feebar boobu mu ngi ci yéen, yaram buy tàng ak yaram buy métti ak ndiggal yu métti, su ngeen seetsee incha allah Baye Cheikh Siñaan rek dana leen jàppale incha allahu taala. Waaw sëriñ bi, di la sant bu baax rek. Xam naa dañuy jéem a dugg ci tàggatoo, waaye benn point rek lañ bëgg nga tàggatoo ak ñun.
Alhamdulillah.
Mooy dina gis nga ne Sénégal léegi doy na waar, wala àdduna monde entier doy na waar.
Waaw.
Léegi 2020 bi gis nga nu mel.
Du ma du déet Seydi Aboubacar,
Waaw.
du ma dugg foofu Seydi Ousmane, Seydi Aline, te ñëwuñu ci rab.
Ali. Ah. Waaw, jërëjëf.
Rab dañ ko war a développé.
Waaw waaw, xanaa waxtu yi moo ñuy xaw a xoj rek.
Seydi Aline, dañuy profité, dañ koy taxañ rek.
Waaw, incha allah taala. Waaw waaw.
Rab moom rab am na ñoo xam ne seen jabar daa taw a ëmb,
Jërëjëf.
day avorté rek,
Waaw, bari na sax.
fekk na jigéen ki moo am rab. Rab boobu nag mooy solu ngelaw taxaw ci naq bi wala taxaw ci ànd bi nga xam ne mooy amukaay jurukaay bi.
Waaw,
Ndox mu fa dugg rek su war a dugg ci weeram rek mu tas ko.
dëgg la.
Su boobaa nag boo ñëwee am na ay sarax, bu ñu ko génnee ba nga génnee ko ñu defal la traitement, incha allah rabbi sa jabar bu tëwee ëmb tëw am doom, bu ñu defaree dina am doom.
Est-ce que waaw.
Am na ci ñoo xamante ni si seen jabar day ëmb ba da des lu dul mu war a am doom, ñu ne ba hôpital rek ñu defal ko césarienne, yàqal la ko.
Ça waaw waaw.
Su boobaa nag fekk rab bi moo toog ci kanam gi, ñu li la ñu def ko jigéen ji day kii fekk moo fa taxaw, parce que li muy bëgg mooy rey doom bi.
Est-ce que
Am na ñoo xam sax day rey doom bi ci biir, bu ñu ëmb bu ñu kiyee bu ëmb rek doom ji dañ koy rey ci biir.
est-ce que
Am ci ñoo xam ne sax bu ñu tëddee daf leen di feeñu ñi. Bii ni laay taala boo ñëwee bàyyi seen borom Malika dana la ko dindi incha allah.
waaw. Baye Siñaan borom Malika, borom rab, jàmbaar la ci lool. Képp koo xamante ni am na yii mu wax la, boo ñëwee insha allahu taala nee na Yàlla dana la si dimbale ci kàttanu Yàlla. Bëri na gàllankoor yu bëri nag mu ngi am te fekk na rab moo koy waral. Insha allah moom bu ñëwee bu la defalee ay traitement seet la, dana mën a jëflante ak yow ci kàttanu Yàlla. Numéro am di 77 901 39 22 wala 76 425 42 11. Yéen a ngi àndoon ak moom ci émission Kéemtaan, ànd ceeg Aliou Khouma Thiam, ànd ceeg seen YouTube Sénégal Streaming TV, wala ngeen ànd ceeg suñu site web Sen STV insha allahu taala. Waaw, kon sëriñ bi point bi mu mujjee rek mooy di ne gis nga ne àdduna pëccaxoo na léegi. Corona wala yeneen i mbir xew-xew yi doy na waar lool. Xool nga 2021 bi nu mu sante Sarr métti torop. 2020 bi, 2021 bi tamit dikk na. Gis nga nu mu mel, takk-takk yi bëri na, salfaañ yi bëri na, gis nga couvre-feu yeeg yu kenn xamul. Waa sëriñ bi yow loolu ndax loo ciy dénk askan wi?
Waa seet naa leen, waxoon naa ci benn site su ngeen ma mayee ma defoon fa émission boobu duggaguñ ci 2021 bi.
Waaw.
Xam naa ku dem ci 221 pour people da nga fekk li may wax foofu pour ñu suivre li ma bëgg a wax. Waxoon naa leen année bii ñuy dugg année bu metti lay doon. Waxoon naa leen tàkk-tàkk yi dana bari lool. Ma interpellé état pour mu def ay sarax, def ay ñaan. Maa ngi waxaat président Macky Sall ne ko année bii ñuy dugg nii actuellement nii am na loo xam ne mi ngi bëgg a ñëw ci kanam. Bis bu woowul jeune bi, jeunes yi woowul mag ñi, dafa ci ay ñaan, nguuram ci ñàkk ko la jëm. Man maa ko wax, ci ñàkk nguuram la jëm. Te loolu noonu balaa mu ci egsi na woo jeunesse bi, woo sëriñ ci ñu ñaan. Sëriñ dëkk bi dafa laaj ñaan, dëkk bi dafa laaj ñaan, fokk ñu ñaan. Comme lu ne def nañ ko balaa yaa ngi yokku, nañ woo nit ñi ci ñaan. Président ku bëgg réew mi nga, ku bëri yërmande nga, wóor sa population, wóor sëriñ ci ku ci nekk ñu def ñaan, génn ay sarax. Am naa ci ay sarax yoo ma waxoon, ku mu intéressé nga bëgg réew mi jàmm, soo ma wooyee naa la wax sarax yi. Am na ay ñaan yu ñu ci war a def, ku mu intéressé ba ma wooyee dañ la ko wax. Waaye maa ngi wax ni li des ci suñu kanam dañu xam ne ci danger lañ nekk. Te maa ngi wax ni des na tuuti ci kanam dëkk bi dina am catastrophe bu méttee méttee bu fi am, te lépp ci diggante état lay am ak population. Nañ ci taxaw, te loolu bu egsee dina métti de. Balaa mu ciy egsi nag président nag di wuti solution, na ci teel a taxaw léegi-léegi. Man maa ko wax loolu, man Baye Cheikh Bara Malick waxoon naa ko. Année bii ñuy dugg dañ am ñaari kilifa yoo xam ne dañ ci génn àdduna. Année bi année bu metti la, année bu metti la. Balaa loolu di ci am nag nañu woote, nañ ñaan, ndax lu fi mus a am rek ci balaa ñaan moo ko fi jëlee. Te Yàlla bu namee tukkil àdduna xooloo ci ki jàng lenn ci jaamu Yàlla yi, lenn ci wàllu Yàlla yi, ñooñu lay xares ba du tukkil àdduna. Nañ leen fonk, dañu respecté. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon dégg ngeen dénkaani sëriñ bi Cheikh Baye Siñaan borom Malika.
Kon monsieur le président ak peuple Sénégal, dégg ngeen ko, nee na ku bëgg sarax si moom, boo ko ooyee téléphone dana la wax ban sarax la. Mu ngi jaajëfal tamit président ci kàddoom. Mu ngi koy wax ne ko na oo ndaw ñi, na oo jeunesse bi, incha Allah ñu jéem a jàppalante, na oo sëriñ daar yi ñu jéem a jàppalante ci ñaan. Su ko defee rek réew mi dana nekk ci jàmm, waaye suñ ko deful rek 2021 bi dana gën a métti lool lool lool. Wax na ko tamit ne ci ay kilifa yoo xamante ni war nañ fee génn àdduna, waaye loolu lépp nee na ñaan mën na koo fanq. Na état woo askan wi, na état woo ay doomam, na état woo ay sëriñam. Su ko defee ñu toog bokk jotaay, su ko defee ñu daal di ñaan. Ñaan nee na mën na lépp rek, waaw, parce que ñaan kan mooy ngàndaayu jullit, comme ni mu ko waxee. Su ko defee rek lépp luñ bëgg ci jàmm, lépp luñ bëgg ci yiw, ci naataange, ci teraanga, Yàlla mën nañu ko wàccel fii ci 2021 bi, incha Allahu taala. Kon sëriñ bi, kontaan nañ bu baax a baax. Site baa ngi lay gërëm bu baax a baax, muy Sénégal Streaming TV. Looy tàggatoo ak site bi?
Waaw, suñu site la, surtout Baye Signane la, surtout Sénégal la. Ñu ngi leen di wax ni site bi ci kanam rek ilal amaam, doom tànk ginnaaw mukk, dem na ba pare te dootul taxaw. Man maa leen ko wax fii.
Alhamdulilah.
Te incha Allah dana daj adduna bi yëpp.
Alhamdulilah.
Te dana bokk ci site ya nga xam ne ñëpp danañ ko respecté, ñëpp danañ ko bëgg, ndax ay information yu wér yu wóor moo fi génnee.
Alhamdulilah.
Site baa ngoog, Sénégal a ngoog.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon ba yeneen jëmmi jamono, insha Allahu taala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ngeen ànd si émission Kéemtaan ak Aliou Khouma Thiam fii ci Sénégal Streaming TV wala boog seen site web Sen STV. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.